Ma ci yéen bi laa demoon.
Ah, dem nga ci yendu bi.
Waaw, dëgg la.
Billaay, yow dangaa yàgg sa si suba ba léegi maa ngi lay xaar, damaa wéet tey.
Dëgg la.
Xaw ma kenn ku ma wéetale.
Dëgg la, maanaam balaa demoon sax. Ah, waaye nag, la ma foogoon de, la ma woowee ak li ma woowee bokkul, parce que yóbbu na ma kiram. Léegi nag bi ma yóbbee kiram, jox na ma ma lekk ginaar ba suur, naan boisson.
Yow de ginaar gaa la rey.
Dëgg la kay, dëgg la kay. Waaye nag bi ñu paree nag, daf ma yóbboon ca marché ba. Waaw, léegi pour man sax daa lu may doyee, fekk nag mu jëndal ma ay yére yu rafet sax. Gis nga yére yaa ngi nii, yére yu rafet, macha Allah, la ma jëndal. Gis nga yére yu rafet la ma jëndal, macha Allah. Gis nga yére yoo xam ne wax dëgg Yàlla, rafet na trop sax.
Waaye moom sa chemise yi daa rafet sax.
Ah, gis nga de, moo ma ko jëndal. Am na sax yeneen ci biir yoo xam ne. Gis nga yeneen ci biir yoo xam ne gis
Yow lii bazin riche la di.
Gi nga xam ne bi gane laa la sax.
Lii de boo ko solee ci jaarale la ak Jibi dara.
Ah, yii, waaw, bii kay maa koy dax.
Waay.
Bii moom rafet na Dëgg la kay.
rafet, Ndour. Déglu ma nag.
Waaw.
Xam nga ni nit du la jëndal lii ba pare te amul cofeel ci yow. Lii moo tax nag ci suba ba nga ñëwee wax ma, ma ne la kii dalaa nopp.
Ah, loolu nag moom jaatige moom gëmuma ko moom, parce que waxaguma ko. Ah, kooku moom.
Ndour, jigéen su la nobee du tëb tëb rek wax la ko. Jigéen bu nopp góor du tëb tëb rek wax ko ko, am na fu mu koy jaar. Xam nga jigéen du rëbb du sori, am na fu mu koy jaar ba wax ko ko. Man jigéen laa, su ma la nee kii dalaa nopp rek, dalaa nopp. Te yow sax Yàlla daa ñëw, ndax ci suba fii nga toog nga ne dëkk bi dafa metti, dangay dellu dëkk ba bàyyi. Te Yàlla daa ñëw nag, Ndour, ndax ku Yàlla wërsëgalee lu mel nii nga war cee mën a lekk sa wërsëg. Lekk ci sa wërsëg, Ndour, ndax kii dalaa nopp, boo ko toppee di nga am ci moom lu bari. Yow kay buntu wërsëg tijjeeku na.
Ah, waaw, dëgg la sax, waaye nag maanaam, boo ma néewee daf ma nopp sax, du ma ko gëm, parce que man nit laa boo xam ne foog nit wax ma dara ma door a xam ne kii li mu wax moo am. Ah, comme que nag noonu nga ko gisee, li ci kanam raw li bët rek.
Li ma la wax daal, ndaxte jamono léegi jii nit du gis nit di ko invité këram di lekk ginaar ak yooyu ba pare yóbbu ko jëndal ko yére ba pare ñëw naan da koo nopp.
Waaw, dëgg la de.
Kii daal, Ndour, dalaa nopp. Man nag maa ngi ñëw yegg ci biir.
Waaw. Ah, toogal njaatige, doo toog.
Ah, baa ma bàyyi la nga noppal, xam naa tey dangaa sonn, yenn bee la jàpp. Yére rafet na trop, Ndour.
Ok, merci, xam naa rek maanaam ci kanam rek, incha Allah.
Waaw, maa ngi yegg ci salle bi.
Incha Allah, amul benn problème.
Ndour mii. Bilaay Ndour.
Ah, xaaral sama bàyyee ko fii tuuti. Après nag bu ma bàyyee ko fii tuuti, waaw, man est-ce que ndaw si man nopp na ma? Ah, lii de doy na waar, parce que yére yi mu ma jëndal nii, nurul mbëggeel de, parce que bu doon mbëggeel mu wax ma ko. Ah, naa ko jàpp rek te Yàlla tax.
Waaw, sama chaîne or bi fa la war a mën a nekk? Ah yaay.
Waaye looy seet?
Sama chaîne or laay wër.
Foo jëmati?
Damay génn, yaay.
Xale bii, toogal ci kër gi laa la sant. Toog ci sama pooj bii. Dégg nga li ma la di bu ma wax loolu.
Te yaay Dama toll ci sama diggu ndaw, du ma dox sama ndaw, yaay.
Waay, jàpp ko foofu rek.
Ah.
Da nii nga koy doxee.
Ah.
Dem dikk rek. Aywa.
Waaye yaay, man dama la soxla, sama bëggoon ñu waxtaan.
Yaa ngi may woowati. Fekk ma ci saal bi. Da nga xam li ngay wax de.
Yaay, Ami Collé ni mu nekkee ci dëkk bi moo ko tey.
Ni mu nekkee?
Am jëkkër ba fa pare di am far. Wala yow yëgoo loolu? Surtout koo xam ne jëkkëram nekku fi, mu ngi bitim réew. Loo rafetul, yaay. Man mi nga xamante ne maa ngi ci yoonu cité, diggante université ak fii, lu ne laay dégg, lu ne laay gis. Lii jóg si, bu dee yéen ñaar ay complice ngeen, ay gaayen ngeen.
Xam nga lu ma lay yëgal? Sa compression yooyu nga may wax laa bëgg te dégg. Dégg nga li ma la wax? Yow da nga bon. Taawu bon. Ànd ak bon di dem. Yow da nga bañ Aminta. Seetlu naa loolu. Ku ko bañ nga.
Damaa bañ Ami?
Yow ku ko bañ nga.
Ah.
Ndax bañ ko munta paase. Ngay dem di jëli di ñëw di fabriquer say wax di ko teg ci deram.
Damay fabriquer?
Dangay fabriquer.
Waaye Ami bu jàngoon, dina mën a téye jëkkëram ji, yaay.
Li nga wax
Daa jàngul. Ba nga ko waree jàngal, jàngaloo ko. Moo tax bu mu amee jëkkëram ji du ko mën a téye nag, yaay. Da ko dul mën a téye.
Buy téye jëkkëram ak bu ko dul téye, kooku concerné wu la. Man mii la concerné.
Ah, Yow la concerné.
yéen di ndeyam. Waaw.
Tôt ou tard, vous aurez des conséquences.
Dégg nga ti ni may waxatee ngi nii. Sa yooyu ngay dugal laay bañ a dégg. Ku ay yooyu nga may dugal bëgguma ko.
Ah.
Bu ma ko waxati.
Noonu nga ko
Bàyyi di wax ak man di door ay mots français, bëgguma ko. Ma la jurul woon, dinaa ni yow mii ku iñaan nga. Da nga iñaan sax.
Noonu nga ko gisee, yaay?
Da nga iñaan.
Baax na.
Da nga iñaan.
Man maa ngi dem wër sama chaîne or bi man.
Si xale bi moo soxor yow. Jël Ami Collé rek teg ko bët rek. Simila saala mu ni Ami Collé moo def lii, moo def lii. Ah, yow de di nga ba Ami Collé. Ami Collé di nga ko ba de. Ami Collé daal fi mu ko jàpp lay jàpp. Ba sus ko boo lu mu ci góobee nag gar ko maa moom nag. Maa ngi xaar ba nga oowati ma waxtaan sax. Ndax kii ku réew la, ku soxor la.
Yéen dara lu baax, xam naa ni ma yàkkamtee Bas ñëw ba mu changé ma sama meuble yii. Ah.
Ça va? Namm naa la de.
Maa la raw.
Ça va?
Nu mu demee?
Lu bees nag?
Ça va.
Ay yoon, namm naa lu nu mel di jëriñ.
Ah, mu ngi nii rek. Ça va?
Naka affaire yi, ana mère?
Mi ngi fa rek.
Ça va?
Mère nga fa rek.
Ça va bien?
Ça va.
Lu bees
Tey moom damaa ñëw rek pour baalu si àq. Parce que nu mu mënti demee, dama la war a considérer comme sama mag. Parce que sama mag ngay sëyal. Te sama mag mag la, mag kenn mënu koo tëb. Moo tax tey moom ma ñëw rek pour baalu si la àq. Ne xam naa moom keroog moom tàngal naa sa xol, te ni ma fi jógee waruma ko fi, ni ma la wax waruma ko wax. Parce que duma ko wax sama mag. Duma ko wax sama mag, waruma ko wax sama jabaru mag. Xëy na sama xol a jeex rek ma wax lu ëpp. Moo tax tey moom ba ma toogee ba réfléchir, ma ne xaaral ma ñëw rek baalu si la àq.
Yoo xam nga ne loolu jarul nga may baalu si àq.
Ah si moom.
Dangaa réer rek.
Si.
Xam nga nit des fois day wax loo xamante ni moo ko sut.
Dëgg la.
Amul benn problème.
Dëgg la.
Gis nga nit boo juubee, nga ñëw tuub si baal si àq, ñu baal la àq rek. Man yéenay sama chéri.
Ñu ne de.
Loo leen def rek bëgg naa, ndax damaa bëgg seen mag, moom laay wër.
Keroog moo tax fan ba ma ko waxee sama yaay.
Ah.
Dafa ne ma loolu nga def moom waroo ko woon def. Parce que nu mu mënti demee doo ko def sa mag, waroo ko def sa jabaru mag. Waaye dama ci rus ba bëgg a dee, billaahi.
Garaawul.
Waaw.
Amul benn problème. Kon que yaay sama chéri, yaay sama xarit, yaay sama doomu ndey. Amul benn problème. Gis nga nii. Nii nga ñëwee nii tey Amina.
Waaw.
Soo ko ñëwee woon keroog rek dama lay jox numéro bi.
Dëgg la.
Waaye ni nga ñëwee xam naa sa tàng nga ak nit ñi.
Dëgg la.
Nit ñi bàyyiwuñ ñaar ñu ànd.
Billaahi bàyyiwuñ ñaar
Waaye yéen bañoo leen ma, bañuma leen. Comme que ñëw nga def nga nii. Xaar ma jóg jox la numéro bi.
Aywa.
Yaay sama chéri, bëgguma nag nga mere ma.
Ma sa mer.
Xaar ma ñëw jox la numéro bi.
Waay. Jaay. Nga xamante ne waaye ba bëgg a dee. Sama mag ji liggéey ko ba mu dof. Foog ne loolu dinañ ko bàyyi noonu rek.
Bay sama ndey. Ba toogoo ca saal ba laa ko def.
Fa ma ko kay chéri.
Bëgguma kenn xam ko. Laay, xam nga Bas. Ñoom dañoo bëgguñu nit ñi di jël seen numéro.
Dëgg la, Dëgg la.
parce que di leen déranger, da nga leen di fekk période boo xam ne duñu nekk.
Dëgg la sax.
Looloo tax seen numéro bëgguñu koy Xam nga li ma la, léegi koo ci joxul numéro mu mere la, des fois dañ lay woo di la wax wax yoo xamante ne ak situation bi ñu lay fekk rek la.
jàmm rek lañu war di dégg foofu. Dëgg la.
Fi ma ko denc kenn gisu ko.
Noonu la sax.
Numéro baa ngi nii.
Noonu la, cat dafa gaaw.
Waaw.
Waaw.
Boo demee nga jox ko Demal rek woo ko.
Ay waay, ndax sama yaay mën a noppaleku. Li mooy numéro bi.
Du faux numéro nag.
D'accord. Ah, yow xam naa doo def loolu. Ah, yow tamit chéri, man xam naa ni ci dëgg ngay wéy.
Dëgg la.
Boo naa la loolu doo ma ko jox.
Waaw, doo yëndu xaar añ.
Non chéri, bàyyi rek ma daw.
Xaaral ma yónnee la lu sedd.
Xam nga dama war a génn ni mère bee ma toog rek. Gis ak ñëw naroon ñëw rek baalu si la ah.
Dinaa leen nuy si.
Ñu ngi lay xaar, yaa wax loolu de.
Ah, dinaa nuy sama goro bi keroog moom nag, gis nga nag dëgg neexul nag.
Waaw. Maa ngi lay xaar. Ok, allez, bonne journée.
Waaw, ciao.
Ciao, ciao.
Ciao, ma gunge bi.
Amul benn D'accord.
Ne meer naa ko seet. Bu ma ñëwee defanteeg yow.
Ok, ok.
Problème. Amuñu benn problème nag ñoom. Sama digganteeg Bas moo ci dox, xoolal lal bi yëpp xëccu na. Sama dara yëpp. Ah. Waaw. Lii de def ma ko fi. Wala dama fee taxañ sama jaar yi xaw ma ko. Auzu billahi mina seytaan rajim. Laa ilaaha. Yaay! Yaay!
Nag ma ko waxee woon. Naka raw laa ko defee. Damaa ñëw mettre en confiance. Ñëw ne ko dama ñëw pour baalu la àq. Parce que lu ma dul def sama mag, duma la ko def. Ne yow yaay sama jabaru mag.
Dëgg la.
Ni sama mag, ni ma respecté sama mag, noonu laa la war a respecté. Mettre ko en confiance totale. Mu ne ma gis nga nii boo fu ñëwee woon bu njëkk, kon lu raw numéro di nga ko am. Ma bàyyi ko ba mu jóg di dem di dugal yi neen daf may joxe yaay numéro ba, ma jël kii ba dugal ko ci suufu njegenaayam yi. Waaye yaay, ba sa sëriñ bi wóolu nga ko.
Yaay, tëjal bunt bi na daw si ñëw.
Man sama doom bi dina yóbbu sama fit bi yëpp. Daf loo nga ma rek do lan la mbaa jàmm?
Yaay kaay. Yaay ñëwal rek. Ñëwal. Yaay bu ma sori kaay.
Lan la, lu xew?
Waaye yaay, danga maa liggéeyal, naa sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Sama néeg bii.
Waaw.
Su ba léegi maa ngi fomp di luqati. Sama néeg bii du ma fi def dara tey. Yow yaakaar naa booy def dara ci sama néeg dinga ma woo.
Dëgg la.
Xoolal yaay fas gi.
Sëriñ bii de, ni ma yàggee ak moom, at yi ma am ak moom yépp, lu ma mës a wax rek gis naa ko. Te xam naa ci kàttanu Yàlla Su fekkee ne la ma daan wax fa mu daan jaar ma ngi fay jaar ba tey, li ma bëgg dinaa ko am. Lii moo tax olof di wax naan sooy wut jabar na nga ko wut ci kër gu mag, waaye bu ko wut ci as kër. Lan la ñu wax nag, su fekkoon ne def na ko du ko indil problème yi yépp, waaye danaan xam ne doom duma ko jur ba pare di ko sànni.
Waa lii fu mu jóge?
Sama néeg bi, sama jànk sa du fi dugg.
Waaw.
Ndax bu duggee damay taxaw xool ko mu def génn, ndax kenn jërtawul.
Waaw.
Amina dong fi toog, rakku bas moom dong ko fii def.
Eh, noppil noppil, bettu ma lii, bettu ma. Xamoon naa ni duggam beeg muy yoot ni lu may bañ a tudd, xamoon naa ni lii ko fi indi, waaye ñoom dañoo xamut, ñoom dañoo xamut. Xam nga la xaj ba mbaw ni ko xamul xamoo moo leen dal. Gis nga yii bu mu la yëngal, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Foofu lañ ko kaloon ñoom ba tax ñuy def seen yii. Yii bu mu la déranger, dañoo xamul nu ma la juree. Bu ñu xamoon nu ma la juree, billaahi du déranger naan mi ngi fi indi lii. Man la jàppal fi nga jàpp.
Waaye yaay, man Amina waxam ju sedd ji, ndekete yaay nit ay dana la rey fekk mi ngi lay cor.
Ay neex sedd rey lañ.
Waaw, man sama sëy bés bi yaay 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 sonn naa.
Man la iñaan, xam nga nit boo iñaanee noo mën a def ba mbir ma am nu mu mel rek danga ko def.
Waaye yaay, bu la dara naqari, doomu tuur laa.
Waaw.
Xam nga ne xalaatoon nañ li duma ko gis.
Dëgg la.
Xam naa daa bëggoon ma tëdd ci rek sama xel mi ne may. Waaye yaay, Amina dina xamante ne xale la may xale. Danaa defanteeg moom ba àdduna sépp xam ne defante naa ak moom.
Damaa xam.
Dama yaay.
Dama ni soxor ma nga fam nekkoon ba tey. Doom dañ laa ñee, sa ndey moo ko liggéey. Lii nii maa ko liggéey sa kër baay, faaw danga koy am, mu leen di neex mu leen di naqari danga koy am. Lii bu mu la déranger, maa ngi ñëw léegi dem ñëw, may ma ma dem te ñëw, may ma rek toogal fa nga toog.
Damaa war a woo bas sax wax ka ko jarul wax. Naa sant Yàlla bu baax te xam ne Yàlla ba muy tabax bopp nit mënu faa egg ba fay toj bopp.